المبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, waaye di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu ngi fii ci Thiès Prestige, tabarakallahu, ak seen 5 minutes ak grand serigne bi Thiès, seen mbokk, seen xarit, seen soppe, di ñaan sunu boroom yal nañu Yàlla may ñu fekkee at yu baree bari. Weeru koor wi Yàlla bu mu doon mukk sunu mujj koor ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni El Hadj, tabarakallahu, weer wi wax naa la ko léegi, weeru dimbalante la, di weer woo xam ni weeru ngëneel la, waaye di weer woo xamante ni bii weeru sunu boroom subhaanahu wa taala la. Kon mbokk yi, yonent bi neewoon na weeru koor weeru sama umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Kon kenn ku ci nekk ci ñun war na profité, wax naa la ko léegi, boo dimbalee nit ba noppi, ngalawaay fexeel ba bul jël sa làmmiñ teg ko ca ndimbal la. Alquran lu mu wax? Wala tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Foo koy teg? Dama lay dimbali ba pare, waaye nag am ma may la loo ndogoo, génn ci pénc mi toog di la weer, may la mbuusu tàndarma, nga romb ci buntu kër gi, ku ma dajeel ni xoolal grand sëriñ fi la jóge léegi, xoolal Xalifa Diop fi la jóge léegi, xoolal El Hadj fi la jóge léegi, xoolal madame Jiite fi la jóge léegi, xoolal Jaynaba fi la jóge léegi. Déedéet, du loolu mbokk yi. Boo defee te Yàlla tax, Yàlla mi xamante ni bii moo tax nga def, gis na ko. Sallallahu alayhi wa sallam, Mam Alaaji Mansour nee na dalay may ba pare te du la ñaax. Moom si yonent bi alayhi salaatu wa salaam, yamunnu bila mannin wa yam fil maasiya. Sallallahu alayhi wa sallam dalay dimbali ba pare te du la ñaax. Waaye kon mbokk yi, nañu xoolaat suñu bopp, xoolaat pénc mi, xoolaat fi nga xamante ni bi foofu la ñuy teg suñu tànk. Mbokk yi, ku sañoon ndey di nga mënal sa bopp, ku sañoon doo dem ci kenn naan ko awma lu ma ndogoo, wala ku sañoon nit du dog ba noppi nga di xam sa sutura di xaweeku. Mbokk yi, kon nañuy dimbalante te Yàlla tax. Soosu ginaar yi ñuy togg ci perong yi na doon loo xamante ni bii day jàll, day jàll isa jalee googu faw muy dem. Soxna Jeynaba mi togg soosu ginaaram ba mu ñor, bu mu ko lekk mukk te mbokku jullitam mi mu dëkkal ci appartement bi bu mu ci mus. Loolu erreur pure la. Suqi say ginaar, saaf, togg sa soos, frit sa pomme de terre, yàq ba mu neex, def sa bool, dugal sa biir néeg. Déedéet, daggal ñaari tànk yi mbaa nga dagg dënn ba jox sa mbokkum jullit ñu ko am, joxe ko ko nag too bu neex. Gis nga nit boo koy jox ñam di ree di bég, danaan kat kii ku baax la, day am envie lekk même bu suuree. Xoolal ci Jaynaba mi nga xamante ni bi yàq na reer bi teg ci kër gi, kër néeg bu nekk mu dugg, waaye na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm, waaye ñëw leen ñu reer, reer jot na, ñëw leen ak teg, ñëpp ay génn, ku am envie di nga lekk, ku amul envie di nga lekk. Waaye yekk ba noppi mel ni Malène Mbay, ñëw leen lekk, ñëw leen, man suur naa, lekk leen. Mais nit ñi day découragé, nit day yaatu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam su musaana rendi xar, yonent bi dana ko saam juróom-ñaari cër, benn bi lay dugal biir këram, juróom benn yépp ci biti la jëm, jox ko jaami Yàlla yi, jox ko jaami Yàlla yi. Sayyidatuna Aïcha am na bis munu ko Muhammad lii lañu ci am, munu ko déedéet, neen lii lañu ci perte, ndax lii lañu lekk, waaye juróom benn cër yépp joxe nañ ko.
Juróom benn cër yépp sédd nañ ko sunu boroom subhanahu wa taala. Kon jullit noonu lay def. Jullit day bàyyi xel dëkkandoom, day bàyyi xel ki mu bokkulul diine sax. Yàlla sax nee na ki nga bokkulul diine rafetalal jëmale ci moom, wala tujahili ahlul kitab. Kon mbokk yi, yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu mujjanteelu wax yàlla na nekk laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Lu jub ci kàddu yi ñu xam ne ci borom bi la, lu ci dëng ñu xam ne ci matadi doomu aadama la. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.